Nga day dem ba mel ni réew mi wax fi dëgg day mel ni day bëgg a doon bàkkaar, te nag wax fi dëgg tiyaaba lay doon, maanaam ci dundu ni nit ñi. Tey am na lu xew loo xam ne gis nañu ustaas yi def ko modd dem bay ku la ci gën a wax lu ñàkk sutura nga ne kii la, ku la ci gën a mën a wax lu ñàkk worma, ku la ci gën a mën a wax yëfi saay-saay, yëfi biir néeg, yëfi lal nga ne kii la. Donte yooyu sax waxtaane ko baax na, waaye lu ne dafa am barab bees ko war a waxtaane.
Mais tamit nag oustaz, boo déggee kàddu Kouthia yi, lim yëkkati tamit.
Waaw, non, déet, xam nga bu dee loolu la alxuraan sax buñ koy jàng nga ne yàlla man lay gaaruwaale ndax day wax ak ñëpp. Te li mu wax bi mu waxee yamalewu ko TFM, dana télé bi ma nekk ak beneen télé, kon maas na noonu gi. Te nag daanaka sax nag mënoon naa wax li xew seen télé rek ndax seen télé la gën a buujoo. Te
Léeg-léeg mu def émission boobu noonu mu tudd noonu xaw ma nan def ci ay waxtaan moom ngóor soosu ba.
Waaw, xam nga man dama yaakaar ne weeru koor bu jotoon contre ma li ñuy def, benn vedette animateur bu doon def ñëwaat daal di transformé wu nekk di sol sol gu yiw mel ni oustaz ak yu demee noonu. Mais diine dafa am benn sérieux bu muy laaj ci buñ la koy waxal. Oustaz Modou Fall bu dee liñ ko waxal tey, ku ne oustaz mën na wax ci actualité, mais taxaw maay buzz, maay Messi yu demee noonu, maa xew yooyu noonu, voilà yooyu yëpp oustaz sax mën naa sañse ci beneen facette wax ko.
Maa xew. Maa dàq sañ ak yooyu.
Mais tey nga ñëw dugg ci politique wax ci actualité la, mais dugg ci politique gu parloo. Ñun bu la Macky Sall mayee àdduna ak li ci biiram yëguñ ko woon, yéen ñaar la. Yow yaa taxaw ne li ma may ren ba déwén mën naa ci dund te du jeex. Loolu nag kum neex àpp ko fa, ndax am na ñoo xam ne xaj na ngir ñu mën a dund 10 000 la ñuy dundee par jour, am na ñoo xam ne xaj na 500 000 la ñuy dundee par jour. Bu fekkee ne damaa jàpp ne 500 000 lay dundee par jour, ne mën naa cee dund par jour, mën naa cee dund ba jeex, lan laay jàpp ne moom la ko Macky Sall may? Peut-être may na ko 10 milliards wala may na ko 1 milliard wala may na ko 100 millions, pourquoi pas. Te nag luñ ko mën a may rek may nañ ko fii nit mu ne miix gërëm naam sax, waaye gërëm gi yeggut foofu, maanaam gërëm ba toroxal sa bopp ba xeeb sa bopp, loolu moo ci nekk. Bëgg a wane kut ko kut. Keroog gis naa ko mook docteur Abdourahmane Diouf, lu docteur Abdourahmane Diouf wax te teg ko fu leer nga teggi ko mel ni yow doomu Macky Sall wala ku bokk ci parti Macky Sall. Yeggaat nag ba gën a xamadi naan ku metti nga jël taal sa gaasu maam toog ci yëfi xamadi yooyu nga xamee ne moom lay wax. Voilà, di wax yu kii.
Kilifa gu toll ne moom di ko wax.
Te xam nga nit ñi booy xas di ku tàmbali di wax da ngay dem ba dañ lay déglu di la bàyyi xel. Suñu mbokki jigéen ñi ci côté boobu dañ fa sensible ndax dañoo bëgg diine, même buñ ko xamul dañ koo bëgg. Suñu yaay yi dañoo bu ñuy dem Màkka sax da ngay gis siyaare ji nabi, loola naxee ci diine ñu yaakaar. Man sama yaay bopp ji ma jur biñ ne dama ci def benn sortie wax ci sama xalaat, mais daf ma mere dal sama kaw ba fi mu toll nii tudduma, ba fi mu toll nii waxut booba lañ gëj a déggante ndax daf ma mere ndax Oustaz Modou Fall. Xam nga loolu kon war nañu dem ba xoolaat, ñoom war nañu xoolaat. Ñuy dem ba dañuy hypnotiser nit ñi. Man dama mas a Oustaz Modou Fall bi muy door, yàlla dund dimbale na ma nag mu doon koo xam ne mosuma koo jublu, xaj na du bañeel wala dara, waaye nit ki yàllaay def nga jublu ko wala nga bañ ko jublu. Li ma njëkk a bàyyi xel ci moom, dafa amoon sama benn xarit bopp, benn xaritam daf ko triandé ay téléphone dem Maroc, affaire bi metti ko, muy def statut jël waxi Modou Fall. Xam nga li ñu naan oustaz gaaruwaale, noonu la ko nit ñi di buzz, xaw ma noonu képp kuy gaaruwaale sab noonu rek ay waxam ngay jël teg. Bi mu ko tegee muy ciy wax vidéo mi nga ciy wax naan waaw jamono ji kenn jarta def xarit, booy def xarit defal xarit sa yaay wala sa jabar, ñeneen ñi ci des yëpp jaruñ ko, bul defal bu wóolooti kenn. Mu jëmmal statut boobu. Ma dawalaat tuuti ñaari nit ñett yemaat ci sama beneen xarit bopp, dafay gërëm ab xaritam, maanaam war a tagg ab xaritam daal, kooku moom xaritam daf koo defal lu baax. Mooy mu daal di tegaat waxi Modou Fall doo xam ne daf ciy wax naan voilà daal ne nit daa war a fonk xaritam, nu mel na yonent ba mel ni yonent bi fonke woon Ababacar, di encourager nit ñi à ce que ñu bëgg seeni xarit wóolu leen yooyu.
Bu safaanoog la mu
Ma jël bii bi mu waxee safaan bi yónnee kay, jëlaat beneen bi mu waxee safaanu kay yónnee kële, ku ci nekk da nga ne tàqet def say émission daal di reetaan. Ma ne leen kenn ki de moo wax lii wax lii wax ñaari wax yi.
wax ñaari wax.
Loolu nag ku caa am lu mu ci wax loo xam ne bi mu ko waxee ustaas yi ma xam yëpp, mais dañ ne ñun de dañuy waaraate ci diine, mais li ñu ko caa wax dëgg la. Tey koor bu amoon tey liy dëgg mooy ustaas yi nga xam ne mën nañu animer émission diine ñi ngi fi ne xas, ñooñu ñoo war a invité politiciens yi laaj leen seen xalaat.
Nan ngeen war a def ak diine? Ñooñu daal di wax, buñ juumee ñu ne leen nii kat nii ak nii ngeen koy defee. Comme tey mel ni émission yaa aw boobu muy ànd ak Modou Fall, buñ demee tey déglu benn célébrité, kooku wax ba pare ñu laaj ko aaya wala nangam, forme bu mel noonu ak yooyu quoi laa ci jublu. Nga xam ne tey bu doon benn oustaz moo taxaw place su Pape Cheikh Diallo taxaw di laajte, dina xam, mën naa sax invité musicien, xañ na bu waxee ak moom ak yu demee noonu dana tax bu ëllëgee mu kii. Mais Pape Cheikh Diallo lan la mën a wax, lan la xam ci diine tey, ndax mën na def fag yow relance ci diine? Pape Cheikh Diallo it que ñii nee nañ sax moom la moo mere Kouthia, wala Kouthia moom la mere, wala moo ko fa xatal, wala Bouba Ndour ak lu ci mën a nekk. Man damay bàyyi xel boo xam ne ba yeewu leen di commencé, dama xam xaw ma Aram Su la tuddoon, xaw ma benn sénégalais boo xam ne yàgg na France lool, ñëw Sénégal doon liggéey ci yeewu leen, kii di ko wax tubaab bu ñuul. Pape Cheikh Diallo, ndaw si ne ko bul ma waxati tubaab bu ñuul. Mu ne ko non, fii maa la fi wax, fii maa fi diriger. Mu ne ko waaw, yow yaa moom sa antenne, mais bu ma ko waxati, man du ma tubaab bu ñuul. Mu ne ko yow yaay wax. Mu ne ko non, di waxee nii may waxee dégg français warta tax nga naa ma tubaab bu ñuul, man géwal laa. Tey nga ne ma géwal bi wala nga ne ma Sénégal moo ma gënal tubaab bu ñuul. Am na ñu ci kii te ndaw soosu bi te di mu ko wax rek bu ma ko waxati la ko wax, xëy na biir plateau ca la ñàkkee liggéeyam ba fi mu toll nii. Te loolu bi muy am, xam nga loolu tax lu bon baaxul. Ci bi mu dàqee Kouthia ni ci la nit ñi demaat revisité waat yooyu jaar-jaar yi mu am ak kooku, daal koy indiwaat, xam ne moom kon buñ ne la moom moo am problème ak Kouthia, manees na koo gëm ndax jaaroon na fii ak soxna soosu. Soxna soosu man xamaatuma ci moom dara, waaye képp koo xam ne yaa ngi dégg sama wax, su ma mënee jokk, parce que ñun suñu kuréel yi nga xam ne moom la ñuy wax sàmm suñu mbatit, ñun dañu soxla ñu mel noonu, ndax dañu soxla ay bañkat. Donte France nga juddoo di fa jànge, donte Canada nga juddoo, donte États-Unis nga juddoo, waaye nga bàyyi xel ne yow nit ku ñuul nga, nga bàyyi xel ne sénégalais nga, nga bàyyi xel ne wolof nga, nga bàyyi xel ne pulaar nga, wala nga bàyyi xel ne soosel nga. Même bu dee da nga koy wax di ko damm, dañ lay soxla jox lay li ñuy wax ay baataan vocabulaire, ba nga xam ne booy waxati da nga wax wolof yu jub te dootoo ci rax tubaab. Ñun ñu mel noonu la ñu soxla, parce que li ñu soxla ci africanité bi déjà mi ngi ci ñoom, malgré mënuñu wax wolof. Da nga koy gis ku mel ni joueur bii di Abdoulaye Diallo, wala nga gis benn Habib Beye, da nga koy gis mënoo ko ràññaleeg tubaab bi buy wax tubaab, mais da lay wóor na ñi africanité bi nekk ci ñoom bari na ñu ñuul kukk. Bu ñu waxee wolof nga xam ne ñii fii lañ juddoo te amuñu gëm-gëm boobu. Loolu dañ ko war a gën a dooleel. Man soxna soosu bëgg naa wax dëgg Yàlla am ku mën a def ba ma am ak moom contact, xaw ma fu ko Yàlla ji tiim, mais Yàlla na ko Yàlla mu fekk Yàlla teg ko mu di mu koy mu fa mu nekk bànneex, muy fee ci géej gi bànneex, léppam jaar yoon. Waaye lu mu mën a nekk jaar yoon jaar yoon, nañ jéem a jokk kuréel gii di sàmm sunu mbatit ndax soxla nañ ko.